Wax loo na ba ma xaw a tàng sax.
Ma ne sëñ bi nag loolu nga war a bàyyi, dañoo nekk ci weeru koor, bàyyil tàngu.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñoo fi rek.
Ñu sant bu baax.
Yéen si jàmm.
Barikàlla.
Sëñ bi laa doon seet.
Ah.
Sëriñ bi laa doon seet.
Bisimilah, egg si nga. Sëñ bi laa doon seet. Bisimilah.
Baax na, may ko noonu.
Yéen si jàmm.
Ñu ngi si jàmm.
Sant bu baax.
Naka koor gi?
Bismillah, sant bu baax a baax.
Baa yëgoo leen dara?
Koor gaa ngi nii rek. Alhamdulilah.
Déedéet, sant nañ bu baax.
Alhamdulilah.
Ngeen def ak coon.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Laa ilaaha illallaah. Yow ka nga naaj de.
Waa naaj bi de tàng na, waaye soxla rek.
Laa ilaaha. Yow kay sa soxla faju.
Man waa damaa am.
Soxla. Soxla kay ku ko indi fii fajun. Gis nga kii bi nga déparé bay ñëw. Dee nañ ko lii sa soxla laa wax. Kii moo gën a gaaw ci faj aaju. Kii.
Yii loolu kay wax nañ ma ko.
Kii de xoolal diggante asamaan ak suuf lu fu nekk da koy gis.
Ah déedéet, bul développé. Xam lépp wax lépp góor du ko def.
Loolu kay wax nañ ma ko.
Kii.
Xam lépp wax lépp góor du ko def.
Laa ilaaha illallaah.
Man daal sëñ bi, tey li ma fi andi mooy sama copain bi dañuy génn man ak moom. Lu nekk la may defal nag, yéene na ma lu ne, bañalu ma dara. Waaye daal su ma ko waxee waxu takk rek mu fenatal wax yeneen yu wax. Damaa bëgg nga ñaanal ma mu takk ma.
Kii de dalay takk. Takk sa yaay, takk sa bàjjen, seen famille ñëpp lay takkaale.
Ah, bu takkul ñooñ sax garaaw, mën na ma takk
Baax na.
Laay yow dalay takk ba takkaale say mbokk.
rek. Ah, kon baax na.
Sëñ bi dalay ñaanal kolal ba wommat ko téye ko nii nii. Gis nga ni xanaa xamoo nit dañ koy poñe nii. Da koy téye.
Ah!
Waay.
Waay yow.
Yow xamoo fi nga dugg tey. Fi nga dugg.
Maa ngi jégalu de ci melokaan wi.
Amul solo, amul solo, amul solo, ci la bokk.
Waaye man nan may tere wax. Ndax man fa Yàlla di dogalee fa laa ne.
Dëgg la.
Te xam lépp wax lépp gor du ko def. Waaw. Rab baa ngi sa jëw yi toog. Waaw, mooy waral bu la waaj xoolee rab yi koy kokkali. Bu ko defee mu mer defe ni yow la, fekk rab yi la.
Ah, waa sëñ bi, tey nga maa dimbali ci loolu mu dañ nag.
Waaw.
Ah, dama carrière ba sonn, bëgg a dégg heure ménage.
Jeex na tey. Yàlla xam na ne boo fi ñëwul woon di nga def 111 ans sans mariage.
Yii loolu dégg rek na ma ci doy.
Waaw. Waaw, ndax rab yi mooy fi mu ne seen génération bu mujj bi yëpp yi toog te duñu sëy wala sëy yi gaaw a tas, rab a koy def. Ndax yéen da ngeen a tàmm, xam nga rab moom comme nit rek, yéen da ngeen tàmm tëdd te du ngeen sol dara wala di parfum, yooyu yëpp day ñoddi rab, wala jël sa yére di ko fee di ko weer muy fanaanoo ci mbedd.
Ah, man de boo ma dimbalee sama bos ma jël.
Moo tax rab yi ni leen dann di leen sam ni ween di leen sam. Yoo Yàlla di wàcce jamono loolu la. Yàlla mu ni demal dimbali leen. Moo tax fa muy dogalee laa xam ndax man damaa Yàlla. Ah! Bul tiit, damay dem ak a ñëw rek.
Bu yàggee ma daw de.
Bul tiit. Léegi nag dinaa la dimbali. Waaye ma xam naa ne waaye Yàlla nag daa dimbali sax.
Ah, loolu de boo ko defee moom dina ma gënal lool lool.
Xam man comme ni ñeneen defee promo, man ci koor laa def promo ndax weeru Yàlla la. Man ci jaamu Yàlla.
Macha allah, macha allah.
Ma la 40,000 laa la bëggoon laaj, waaye xam naa yoroo ko.
Yii sëñ bi, gis nga ma, wax dëgg Yàlla yoruma 40,000, Yàlla rek ma tiim.
Ma ne xel toog fii wax la ne ci pale ba nga naan gis nga ma yow mi toog fii. Li ma xam day jax.
Macha allah, loolu de moom man daal loo ma dimbalee rek sama faru rab bi dañ, xale bu góor bi takk ma. Loolu daal moom boo ma ko defalee, boo ma laajee 200 000, xale bu góor bu ma takkee lu ma jox ci premier cadeau man naa ko andi jox la ko.
Jeex na.
Dama takk rek.
Moom daal li ma lay laaj moom laay liggéeyee, li may liggéey. Léegi nga commencé gis résultat mooy 20,000.
Ii, 20,000 sëñ bi yoruma ko de. Instant bii daal moom du ma la nëbb, ndax su ma la nëbbee sax xam naa nga wax ma li ne sama pochette.
Maa la ko wax.
50 000 yor naa ko fi.
Xam naa ko, waaye xaalis kenn du ko wax ci français, day wàññi xaalis, day wax 10,000.
Waaw, 10,000 yor naa ko, dinaa la ko jox léegi.
Waaw.
Bu subaa ma ñëwaat indi yeneen la, indi la yeneen 10,000.
Baax na.
Baax na, xaa ma jox la ko léegi.
Baax na.
Loolu kay duma ko.
Boo nee xaaral ma jox ma ko, day mel ni man maa koy jëfandikoo. Waaw, te man xaa bi dama ma ko dara, dama la koy fajalee dindi rab bi mu dee jiw piw. Fi mu ne nii buy ñëw may commencé yónni jinne ji nga xamante ne mooy dem marché indil ma kéemaan. Garab googu may liggéeyee. Waaw.
Kon fan laa koy teg?
Tegal nii.
Ma teg ko nii.
Waaw. Tegal. Bu mu laa sama lupp teg ko ci kaw yére bi. Waaw.
Maa ngi jéggal.
Baax na, baax na. Waaw, ndax rab bi la. Léegi nag xam nga nu ñuy defa, xaama dugg ci biir jox la xaatim bi nga xamante ne moo ñëwee nag wax la na ngeen tàmm nag lu leen sëriñ wax, bu ngeen demee du ngeen ko defee noonu naan gisuma dara, na ma la koy waxee defee ko noonu.
Yii dinaa ko defee ni mu noonu laa koy defee. Yow kay bul am dara lu la jaaxal. Yow daal naa gis saafara rek.
Jeex na, xaar bi dama ko soxlaal ndax rab bi fi mu ne yow ko xaar ma ñëw rek, xaar ma rek.
Bu soobee Yàlla ni nga ko waxee noonu laa koy defee incha allah. Yàlla de daa mel ni nag daf may waaj ubbi samay bunt. Ay bu ma amee jëkkër ci mim réew. Loolu du doy. Waaw, man daa mel ni Ndey Njaay ak Fatou Kiné laay dégg de. Xaaral ma jóg dem nuyu leen wallaay balaa sëñ bee dikkaat.
La Fraîche, Di ngeen ma wax boisson la de. Waaw waaw, ay canette yu mag ak yu ndaw, ay boisson yu nekk ci bouteille yu mag ak yu ndaw. Waaye La Fraîche yemul foofu ak yéen de. La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo, pot bu mag, pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko. Ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal, bu mag ak bu ndaw, nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell. Am nañu ay macaroni, am nañu ay vermicelle, am nañu itam petit pois. La Fraîche boisson la, mayonnaise la, ketchup la, macaroni la, vermicelle la, petit pois la. Xanaa kon mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund. Waaw waaw, boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am, moo xam ci njaboot gi, moo xam mu doon xew-xewu diine. La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen. Jokkoo leen ak ñoom, moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram, ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00. La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom.
Ah, damaa xam ne kat jegal koy root moo tane. Kay fa sori.
Non, li metti na. Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Sama xale yi ci fashion yi nam naa leen de.
Waaye kii du faayam.
Nii ngeen def.
Waaye Bora.
Ñoo ngi nii.
Xanaa ni ci dëkk bi kurti kurti rek.
An sama doom ji Cécile.
Maa nga fa di gën a baax, gën a gën comme yow.
Ndeysaan.
Ah waaw.
Laay ndeysaan.
Waaw, mbaa li ngeen sañ sa xeeboo leen ko.
Xiir ay nekk ci weeru ko def lu simple rek di
Ana sañ sañ ñu nduruwut.
Ah, man ni ngeen di wooree bëgg naa ko de.
liggéey.
Ah.
Yii torop sax.
Nam nañ la.
Yaay suñu la.
Non, ni ma leen rawee moo ëpp.
Waxaa nekkoo fi woon yow.
Maa ngi fi ne di dugg di génn. Yéen a ma gën a xam ak samay activité
Ah, programme.
Dëgg la, dëgg la.
programme, yéen a ma gën a xam.
Événement du yow dangaa yàgg dund événement.
Yii man yéenay samay mag, yéen tamit nag si yéen laay roy.
Loolu am na.
Damaa ñëw fii di seet si sëñ bi, ma dégg leen ngeen di waxtaan, ma ne naa jaar nuyu leen. Xam nga du rafet ma ñëw ba fii di dem te duma leen nuyu.
Ban sëñ la?
Seen sëriñ bi ci kër gi.
Kër gi.
Kër gi dem sëriñ.
Waaw,
Kañ la am sëñ?
Sëriñ.
sëriñ kay
Kan la ci?
jàpp ma sax, waaye daal dama xam nga man sama copain bi boobu ba léegi ñu ngi ànd, lu ne mu ngi ma koy defal, teraanga gu ne la may defal, gis ngeen ni ma mel, namu ma dara.
Looy wax ni? Ah.
Waaye daal pour mu takk ma problème la.
Ndeysaan.
Ñu ne ma nag dangaa am faru rab. Léegi ma ñëw fi tasanteeg moom, macha allah, yow kii ay na de.
Lu ma nu mu la gis.
Daf maa gis ne ma sa àndandoo bi nga àndal moo tax mun waa ji mënta fexe ba takk la.
Mu ne non dara.
Waa loo leen di ree?
Mu ne danga ànd am ay àndandoo.
Waa loolu la ma wax, mu laaj ma sax 100 000, waaye comme yoruma 100 000 yi, 50 000 yi ma yoroon ma avance ko ko.
Sëñ bi moo la wax lool.
Mu ne mu ngi dugg si bi defal ma ay bagage, bu subaa ma ñëw indi ko yeneen 50 000 yi ci des.
Yow sëñ bi nga jox 50 000 pour mu defal ay bagage.
Waaw waaw.
Mun na dangaa amee ay rab. Baa xam nga ni sëñ bi moo am ay rab di ko séddale ku ko neex, ku mu neex jox 3 rab, ku mu neex jox 4. Déggool ma la, xamul dara.
Nday bàyyi ngay def waaye yow tamit nag bul yàq sama xel.
Bul yàq sama ñun ñoo fi def ci kër gi.
Ah, waaye waaw, wax naa leen sama soxla de.
Xanaa waxoon ñu sa soxla. Xamul dara, yàq nga say fukki junni.
Yow sëñ bi ba mu dëkkee ci kër gi ba léegi, ba ma sëy see yow yaa fi dégg ba léegi bébé jooy.
Ngee.
Ah, jaaxal na ma man.
Xanaa su xamoon dara mu dimbali ma ci benn.
Billaahi.
Deuxième ba, yow sa far bi daa am jabar wala amul jabar?
Am na jabar waa.
Ah, ay waay ay waay ay waay, li ngay def ci digg
Waaw.
Ah.
weeru koor gi xanaa moom xam moom mën na laa yóbbu safara.
Ma xamul loolu.
Nga fekk jëkkër ak jabar di sëy, jigéen ja toog ci biir këram, nga ne dangaa bëgg jëkkëram xelam génn ci kooku ñëw dugg ci yow. Waaw, loolu yow àq boobu yow foo ko jëme?
Waaw.
Ah, loolu amul àq, nit bu ngeen bëggantee war ngaa ñaan mu takk la.
Ah loolu amul ak nga.
Amul àq kay.
Yow jëkkëru jàmm dangaa xam jabaram lan lay dund ak moom ci kër gi.
Nga ne danga ko déjà
Munoo leen bàyyi seen yooyu ngeen def.
moo ma jaaxal.
Te toog xaar Yàlla. Gis nga ko bu la waree takk dalay takk. Bu dee sëriñ nga yaakaar ni mooy def ay ñaan pour mu takk la, yaa ngi koy yàq.
Te cinq ba pare sax 50 000 yooyu nga jël jox ko sëriñ bi, doo ko jox sa yaay jee, jox ko suukar koor, xolam sedd mu ñaanal la balaay déwén Yàlla indi la borom kër.
Toogal sa pooju nday bee. Waaw.
Pourtant maa ngi koy def.
Seen wërsëg yi ngeen di taaw yi, seen wërsëg yi ngeen di taaw yi ne élastique, soo leen bàyyee mu dalaa seen kaw gaañ la, est-ce que jar na ko?
Jaru ko.
Tépp tépp gën yuréet ku fi sa buddéew fekk di nga dégg félicitation wala heure ménage.
Baax na. Yaa mi ngi noonu de, dafa leer.
Bàyyi leen sëy yi ngeen yàqamti def fa 2 mois tas ñibbi seen kër yi, lii ba jàmm la.
Mi ngi noonu. Am leen kii, toog leen luy war a ñëw.
Kii nag xamul dara. Kii ma dama lay wax lu leer de, mbóor sax ñemewu ko bay ñeme génn ay jinne jàmbur di ko denc loo.
Mujje.
Moom mi mooy safaru rab bi, moom la de, wax naa leer.
Mi ngi noonu. Mi ngi du mi ngi noonu neen da lay defal ay bagage. Xam nga nu muy def? Dute bee lay jël rax def ko ci butéel bu noonu saafara ne ndox dute bi muy ndekkee xamul dara.
Xanaa déedéet kay.
Musuma koo gis mu julli, musuma koo gis mu yor kurus.
Mujje.
Kii wooram sax leeru ma ndax du génn néegam.
Daa mënta batiya daa. Fàttee sa mënu ko.
Waaw, ku musta jiite.
Waa neex na, ndax Olof Njaay nee na ko am kudd ku nekk doo lakk.
Mujje. Mi ngi noonu.
Te yéen ñaar ñi yéenay samay mag, ma def leen ay idole di xool ci yéen.
Waaw kay.
Te Olof Njaay nag nee na wax ma ki nga doon, waaye wan ma sa xarit pour ma mën a xam ki nga doon.
Ndeysaan. Dëgg la. Ndeysaan.
Yéen a dëkk ak moom, kon lu ngeen wax ci moom rek loolu moo am.
Loolu am. Del 10,000 nga jox ñu ku ne 25 000, dinañ la wax ay sarax yoo xam ne boo ko defee Yàlla dina dikk du dëgg.
Waaw, man mii de sama maam doon na tane, am na lu mu
Waaw, mi
Yéen pour yéen rek
xam sax.
ngi am na lu mu xam. Waaw,
na seen xol seet te xam ne 50 000 yooyu bu ko guuxee sax dina ko guqi.
ñaw dawal
Dama jël sax.
Yéen daal man yéen jigéen yéen xam ngeen ne lu ngeen wax loolu laay def.
ferosal si kanamam nag, won ko jikkoy waga, demal engagé ko, demal.
Bu jaaxle, bul jaaxle. Nday Njaay ak Fatou Kiné samay mag.
Waaw, dafa le foofu
Non foofu kon kenn waxatu ko.
Sumil sa talon.
dafa daanu. Yow daal dawal
Yéen daal na seen jaam na seen xol sedd. Bu ngeen tëddee nelaw ba Yàlla nga xam ne 50 000 maa koy
Demal jëli sa 50 000 balaa moo
dawal,
récupéré.
génn.
bala moo dem, day dem de, day génn de, demal,
Du dem.
Fee lay
day
Maa ngi ñëw.
dem, mooy petit bar bi nekk à côté foofu.
daw de.
Xaw ma nag nu mu fay def, waaw, lu muy def petit bar.
Yow kii yow baal ma kii.
Ah, mais nag daa mel ni du jël de, amul fit, amul fit de.
Kii de lu dem capable na ko. Man kii damaa génn si ay yamam yàgg na.
Muy pizza yi muy lekk chaque guddi, pizza moom maa kii dina seere de.
Tey ji ku ñëw ci moom am tawfeex.
Seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Sey, borom tawféex, di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax, ngeen mën koo fekk ca Dakar, Touba, Kaolack, Thiès wala saxi Ndar. Ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34, 78 585 34 34.
Moo leen doon may coow li ci kër gi.